Asalaamaaleykum xarit yu ñuy seetaan à travers sbtmedia.com. Amati nañu mbégte janowaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu Yàlla sàkk, ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di suñuy jotaayu programme. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne rek moo di diwaanu Géejawaay, comme niñ koy defee rek at bu Yàlla sàkk. Bu leen umpale ne Magal Touba buy wàcc rek, dañuy ñëw ànd ak daayira bi nga xamante ne moo ngi nekk fii ci diwaan gi ñu koy wax Kendal Serigne Touba. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñoom, rawatina jëwriñ bi nga xamante ne moom moo jiite daayira bi di Seex ki nga xamante ne moom moo di Abibu Mbakke. Fas yéene waxtaan ak moom ci yan waajtaay la ñuy jëm ci li nga xamante ne moom moo di màggal bi, waaye itam année bi nga xamante ne tey dafa nekk ci période jàngoro coronavirus, ana yan soppite yu bees lañ ci war a teg. Bala ñuy def dara rek, dañ koy bàyyi gannaaw bi ñu ko nuyoo, mu nuy wanteeg ami internet yi nga xamante ne ñoo koy seetaan. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Abibou, di la bàyyi nga nuyu wanteeg ami internet yi lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe sëñ Habibu Mbàkke ma leen di siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool, waaye di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool, di ñaanal mboolem jullitu Yàlla yëpp ñu yàgg fi lool. Di nuyu waa daayira bi yëpp, di leen dalal jàmm fii ci Xidmatul Xaddim kennal Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ñu ngi leen di ñaanal yéen it seen télévision bi, seen bi, suñ borom dafa leen ci tawfeex ak barke.
Mu ngi noonu, amee internet yi nga xamante ne yéen a ñu seetaan à travers sbtmedia.com. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek ci ndorteel bi, ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay seet si daayira bi nga xamante ne moom moo di Kendal Serigne Touba. Ñu jëm ci li nga xamante ne moom moo di waajtaayu màggal gi. Sànq dégg ngeen ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abibou, yan kàddu yi lay yëkkati. Ñu bàyyi ko rek mu wax ñu ana nan la ñuy waajalee màggal gi atum ren ji nii, rawatina 18 safar.
Waaw, moom de ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Ren ji moom ni ñuy waajale safar comme nañ ko daan waajale rek, ndax Sëriñ Tuubaa bisam amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ba tax na bi nga xamee ne ndigal li bàyyi ko na Tuubaa, sëriñ bi wax ne bis bi muy màggalu Tuubaa gi nga xam ne la commencé ci Cheikh Mamadou Moustapha ba agsi ci moom, kenn mësu ko cee fomb, ba agsi ci moom du ko fomb. Kon loolu ndigal la, ndegam du ko fomb rek, kon dafay mel ne kon woote na ko. Waaye nag mu am ci ay soppite yoo xam ne daraan am ci safar yi am ci dëkk bi, nga xam ne feebar bi ci réew mi tax na ñu wax ne daanaka yu ci bëri dañ ko soppi. Loolu moo tax ñun ñi it ñu am ci aw soppin bu baax a baax a baax, ndax daanañ ci woote ay bis di ci liggéeyal sëriñ bi, di ko ci sant. Waaye woote boobu it ren dañ koy soppi, ndax kenn ku ne xam ne ni jamono baaxoo moo tax, ndax ndegam dañ na corona dafa am ci dëkk bi te dajaloo moo koy joxe. Daanaka boo wootee mbooloo mi di leen dajale rek, mën nañoo dem a dem ba kenn mën naa ñu wàlle ko ñeneen, kenn wàlle ko ñeneen, mu dem a dem ba day doy waar. Te su boobaa it yow ma dajale mbooloo ma, di nga ci am bakkaar wala da nga ci am jafe-jafe boo xam ne daanaka alhamdulilah. Loolu moo tax daanaka ñu ñaanoon daal ñu xëy na ñu ajane ko ba beneen yoon. Waaye du tey it bu ñu eggee ci bis ba, luñ ci mën a jàng ci alxuraan, xasida, danañ ko ca def, ndax bisu fàttaliku la. Waaw, loolu daal fi lañ tolloogun.
Mu ngi noonu, ami internet yi nga xamante ne dañuy seetaan à travers sbtmedia.com. Bu leen fàtte nag def abonné. Da ngeen dugg suñu seen YouTube rek, daal di bës suñ cloche de notification, am lépp loo xamante ne rek moom moo di information. Ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di rek liggéey bi. Sànq rek wax nga ko si biir wax, kon ñu jàpp ne daayira bi nga xamante ne moom moo di Kendal Serigne Touba, ñoom fas yéene nañu jëfee ndigal bi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci xalif général des Mourides.
Waaw, loolu moom ginnaaw ba ñu nuyoo soxna yi, ci jiital soxna Amital ak soxna Mère Falla ak soxna Adja Fat Dam ak soxna Mère Falla mi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare suñ koli mii ñu ak suñ Abdou mii ñu àndal ak ma Ablaye ak suñ Adama, ndax loolu sax la ñu waroon a gisal. Waaye ñu ngi leen di sant, ndax ñoom ñooy jàmbaay daayira bi, ñooy jëfe ñu daayira bi, jàpp ci lool, di suñu wajur. Waaye macha Allah, fu ñu woote rek gis leen. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen wax ne kat jërë ngeen jëf. Waaye ni nga ko waxee léegi rek, mooy ndigalu sëriñ bi fas nañ ko yéene jëfe ci lan dajaloo gi bañ a am ci yu mel nii, donte aayuñ ko Tuubaa, ndax yaakaar ne dañoo wax ne dañ ko aaye biir Ndakaaru, waaye li wër Ndakaaru aayuñ ko fa. Kon bu lu mel ne Tuubaa aayuñ ko fa, mën nañ ko faa def ab dajaloo màggal nañ ko daan defee. Waaye lu mel ne biir Ndakaaru nga xam ne dañ ko fa fee tere, Loolu moom dañuy fas yéene ànd ak waa nguur gi ak waa gouvernement bi, li ñu maam ci sart yooyu ñu tëral rek, sëriñ bi ànd ci ak ñoom, dañ ci fas yéene ànd ak ñoom it, te ñu waajal ko, jéem a màggali Touba te ñu def lépp ci sunna, comme ni Sëriñ Touba wax ne taxsimuha bi sunnatin, nga xam ne lépp màggalam yëpp dañ koy def mu dëpp ak sunna. Ñu nit noonu lañ ko fas yéene def rek mu dëpp ak sunna, nga xam ne bés bu ñu ci eggee jàng alxuraan rek la ñuy def, yéene ko sëriñ bi, fas yéene waaj màggali Touba. Waaw daal.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di tontu boobu mu daal di leer. Ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Kon tey mun nañoo jàpp ne daayira bi nga xamante ne moom mooy Kendal Serigne Touba nekk fii ci diwaanu Géejawaay, tey bu ñu demee ci màggal dem ci li nga xamante ne moom moo di fa ñuy sante borom bi, comme ni ko sëñ bi joxe woon digal bi, est-ce que da ngeen indi ay soppite yu bees comme ni ngeen koy waajalee foofu noonu ci Touba?
Waaw, même bu dee soppite yi moom, bu dee Touba dara soppi ko fa. Touba jàng alxuraan lañ ko daan defee, jàng xasida, togg ay bernde joxe ko, loolu moom dara du ci soppeeku. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne li commencé ci ginaar ba ci gileem, képp koo xam ne sama bis dikkati na, li commencé ci ginaar ba ci gileem loo ci mën na nga ko def. Daana képp koo xam ne yaa ngi koy def di ko màggal de, boo léegi yow mal xiyaam lu ma sama borom fayee dinaa ko bokk ak yow. Kon barke boobu moo tax ak fay googu la ñuy yaakaar ci sëriñ bi ak sama borom, ba tax na mën nañ ko xëy na mën nañ ko oyofal ci Ndakaaru, waaye bu dee Tuubaa moom wax dëgg Yàlla dara du ci soppeeku, nu mu daan doxalee doxe. Te it bëgg nañ sax mu gën a kawe nag, mu gën a kawe lu mu daan mel mu raw, ndax sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Waaw, loolu daal ci xeetu bernde yeeg xeetu xéwal yaag jàngal xuraan yaag lépp dañ ko fas yéene def Tuubaa insha allahu taala. Bëgguñu dara dara dellu ci ginnaaw. Waaw, ndax sëriñ bi amul tànk ginnaaw, te it dañoo jël sunu lépp jox ko, dañoo jël sunu lépp jox sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi na gënal sunu lépp, suñu lépp sëriñ bekk moom. Ba tax na daal côté boobu moom wax dëgg Yàlla dañ koy màggal, dañ ko doon màggal insha allahu taala. Waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ami internet yi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan à travers sbtmedia.com. Comme ni ma leen ko waxee woon rek sànq ci ndorteel gi, tey ñu ngi fii nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Géejawaay. Tey Serigne Abibou, tey bu amoon message boo xamante ne moom ngay jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi, ndax nee na ñoom murit dañ ko fa baaxee benn mbir mooy murit day jëfee ndigal. Tey boo amoon message bi nga xamante ne da nga koy lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi nekk ci diwaanu Sénégal, ban message lay doon?
Waaw, message bi ma leen di lancé day mooy fu ñu mën a nekk nañuy déglu ndigalu sëriñ bi, ndax ginnaaw ba ñu nekk ay jullit, rawatina ay taalibi murit yaakaar Sëriñ Tuubaa, dañoo tënku. Fi ñu tënku mooy ci Cheikh Ahmadou Bamba, te ko fi nekkal tey mooy Sëriñ Muntaxa. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Lépp lu mu digalee na, lépp lu mu wax na noonu la rek, noonu la, waaye lu mu ne du noonu it ñu fas yéene ànd ak moom ci loola. Ba tax na ndigal li moom dañ ko fas yéene jëfee. Message bi it mooy man sama xalaat ni ma gisee safar yi ci Ndakaaru ren, kenn ku ne xam na ne jamono neexul te feebar baa ngi fi, te dajale nit ñi xëy na wóorul, wóor na waaye wóorul. Man bu doon mën a dey te ma yor ko te am ko te man ko, li may defee fii ay safar Ndakaaru dama koy jël yóbbal ko sëriñ bi, def ko dem ba Touba ma siyaare ko sëriñ bi. Jàpp naa ne su ma ko joxee, donte su ma defoon ak safar naa ci am fay sax, waaye su ma ko joxoon sëriñ bi ci la fay gi gën a mate. Ndax li ñuy def fii ci ay safar fi ci Ndakaaru bari na lool, murit yi baax nañ lool, bari nañ tey dañoo xër, waaye jàpp naa ne day bu ñu jëloon boobu phénomène rek fexe ba dajale addi yi ñuy dajale, jënd koy xar mbaa ay ginaar mbaa ay gileem yóbbul ko sëriñ bi, day danañ am na ci mbokk taalibe yu nekk Tuubaa yu ko yeyoo lool, ñoo xam ne tey bu ñu leen ko joxoon tey macha allahu taala danañ daañuy ñaanal te soo baay it danañ gën am tawfeex. Ndax boo duggee Tuubaa am na ci ñoo xam ne mën nañ seen bopp, am na ci ñoo xam ne mënuñu seen bopp, waaye damaa jàpp ne li nga nar a safar tey soo ko jëndee say ginaar mbaa say xar mbaa say gileem mbaa say nag, dem ci ñoo xamante ne wóor na leen ni ñii ittiwoo nañ ko, maanaam nga rey ko xar yaak gileem yi ak nag yi jox leen ko, macha allahu taala danañ la ñaanal bu baax a baax. Tey sëriñ màggal dina gën a neex, te yow mi ko def it di nga ci am ngërëmul Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu daal ba beneen jamono nag, waaye ren ji daal man ku ma doon déggal dama naan nañ fexe ba jël xaddi yi yëpp yóbbu Tuubaa ba déwén, ba beneen yoon, ba nga xamante ne bu déwénee bu dellusee nga xam ne dajuwut ak dara nag, ñu def ko nañ ko daan defee, liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax sëriñ moom noonu la.
Mu ngi noonu, ami internet yi nga xamante ne yéen a ñu seetaan à travers sbtmedia.com. Sànq rek wax naa leen ko, bu leen bës, bu leen fàttee bës li nga xamante ne moom moo di cloche de notification, dal di am rek lépp loo xamante ne moom moo di information. Comme ni ma koy waxee rek chaque jour, site bi nga xamante ne moom mooy SBT Média nii la koy defee rek fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Ndakaaru Njaay, di wër nag fépp foo xamante ne rek dañuy am ay jafe-jafe wa illaa leneen programme, ñu fas yéene si ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaam ñi, ndax site bi loolu kese moo tax mu ne fi. Sànq wax nga ko sa biir wax, Serigne Abibou, mu doon loo xamante ne dañoo nekk ci jàngoroy coronavirus, ci période boo xamante ne aaye nañ lépp loo xamante ne moom moo di rek rassemblement. Kon est-ce que kon jaaduwul bu fekkee ne li nga xamante ne moom moo di corona bi jeex na, bu ñu defati 18 safar comme ni nga ko waxee rek, ñu jël bernde yi waaye laa itam jël lépp loo xamante ne mooy addiya yóbbu ko ca Touba mooy gën a rafet, wala jàppoo loolu?
Waaw, loolu moom man sama xalaat la, sama xalaat la, dama ko xalaat rek, waaye jàpp naa ne lu rafet la. Waaw, ndax xëy na bu ko murid yëpp mënoon def baax na, bu ko murid yëpp mënut a def it, ku ko mën te Yàlla rek a tax nga def ko. Ndax am na ci ñoo xam ne tey baas tànt cant moom moo leen gënal loolu. Ndax ñi nga xam ne dañuy dajaloo seeni fukk ak seeni ñaar dërëm ak seeni juróom, xëy na nag ñëpp bokkuñu xalaat. Am na ci ñoo xam ne tey li leen gënal moo ñu yóbbu Tuubaa, am na ci ñoo xam tey la leen gënal moo ñu def fa ñu nekk fa ñu nekk dafay cant dafi berne nit ñi gis leen. Waaye loolu lépp baax na. Waaye man bu doon mën a li nga xam ne moom lay def moom, may jënd ay xar ak i gileem ak i nag yóbbul sëriñ bi. Sëriñ bi seet ñu ngi ko jox rek baax na, ndax Sëriñ Tuubaa ku koy liggéeyal doo taam fa koy liggéeyale. Wax na ni ñu koy liggéeyale, wax na ko bëgg a liggéeyal fi nga jaar ba mën koo liggéeyal, wax na it ku bëgg ngërëmam fi nga jaar ba baam ngërëmam. Kon am murid day toll foo xam ne daanaka ay xalaat ak yooyu waratu ko ci sëriñ bi, ndax lépp lépp maanaam fu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, su xoolee rek gis ne sëñ bi jaar maanaam xalal na ko aw yoon wu leer nañ wu mu maanaam wu mu waxaan mën na faa jaar ba liggéeyal ko te benn gàllankoor du am. Waaw, waaye bu xalaat amee rek daanaka dafay xaw a doy waar. Waaye man bu doon mën a moom ci jamono bi ñu toll nii, suñu borom dénk mi wërsëg, damay jël li ma yor lépp yóbbu Tuubaa jox sëriñ bi. Ba beneen jamono nag soo baa nu xool naneen nu ñuy doxee insha allahu taala. Loolu daal moom mooy sama xalaat, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu, ami internet yi nga xamante ni dañuy safoo di ñu seetaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di Seex Abibu Mbàkke mi nga xamante ne moom moo di jëwrin bi nga xamante ne moom mooy fii ci daayira Kendal Serigne Touba nekk fii ci diwaanu Géejawaay. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax dafa mel ni waxtu bi nga xamante ne rek moom la ñu mayoon léegi mu jeex. Kon donc rek dañ lay bàyyi nga laaj la benn ponk rek mu doon tey bu nekkoon da ngay am ñaan boo xamante ne tey da nga koy jox jaam ñi, muy taalibe yi ak ñi jóge fii ci Ndakaaru Njaay ak ci àdduna wërngal këpp di wutali ca Touba, ban ñaan lay doon boo xamante ne nit ñi dinañ fa mën a jëriñu bu baax a baax?
Waaw, ñaan gi day dara jiituwu ci fas yéene ñi fas yéene jëm Touba màggali, ñi fas yéene góorgóorlu. Loolu sax ab soññee la, dug ñaan. Waaye ñi fas yéene jëm Touba ngir màggali Touba, waxoon naa ko daaw, maa ngi koy waxaat ren, nañ xam ne Touba lañ jëm, nañ xam ne dëkku bàyyi jàmbur lañ jëm, dëkku boroom lañ jëm, muy Sëñ Touba. Te dëkk boobu la Sëñ Abdul Ahad daan wax rek, dëkk bi sama dëkku bàyyi, li ma bëgg fi am. Te Cheikh Abdul Ahad kenn kon xam ne ne dëkku baayam bi la fa bëgg mooy Yàlla ak yonent bi ak islam. Kon képp koo xam ne jóg nga ngir jëm Touba di màggali Touba, na nga wàcc sa xol ngay njëkkee, ndax xol mooy doomu aadama. Na nga rafetal sa xol ba boo demee Touba bu fa xeex, bu fa xuloo, bu fa jëf jénn jëf joo xam dana waral xuloo. Beneen ba ca mooy ginnaaw boo rafetal sa jikko, nga rafetal say cër. Fexe ba ca colin ga nga xool col gu yiwe goo xam ne boo ko solee ku la seen dana xam ne yow mii taalibe Sëñ Tuubaa nga. Melokaan boo xam ne boo ko gisee, maanaam boo demee Touba ku la seen dana xam ne yow mii taalibe Sëñ Tuubaa nga. Waaye ndaw yi dem Touba nañu góorgóorluwaat seen waxin ak seenu jëfin ak seenu defin, dañ xam ne màggali Touba leen tax a dem, màggali Touba leen yóbbu fa, yóbbu leen fa ay caaxaan, yóbbu leen fa ay pookar, yóbbu leen fa. Nañ xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu màggal bis bi day, li ko mayoon bis bi waxtu mu ne war nañ ko xam, ay coono kese ko mayoon. Ndax nee na nekk na ci Gabon bis boo xam ne nee daa toog ba ci yàgg, nee na xelam dem ci ne tey kat am naa jàmm, ba ma xëyee ba léegi suñu borom teguma benn natt. Nee na mu jékki-jékki suñu borom sotti ko ay yoo lu mel ne xeetu yoo xam ne ay melentaan yu mag a mag lañ. Nee na ñuy màtt sëriñ bi, te nee na matt bu ñu matt ci yow, bu ñu la bàyyee dafa am benn tooke bu ñuy bàyyi ci yow, nga xam ne tooke bi bu ñu ko bàyyee ci yow daanaka diir bu gàtt ngay toog faatu. Sëñ Tuubaa nee na luy maanaam bi may xalaat ne tey kat benn natt ñëwagut, ci la ko suñu borom sottee loolu. Koo xam ne sab sëriñ nag jaar na foofu, te loolu lépp li ko ko waroon, maanaam li ko ko waroon mooy jaamu Yàlla. Ku sab sëriñ jaar foofu nag, nga xamante ne tey dafa dem a dem ba suñu borom fay ko li mu ko fay tey jii, mun a jéggal naa ko ma tooñoon, ba woote bis ngi daane na ngeen ma santale Yàlla ci li nga xam ne moom laa wuti woon ba suñu borom jox ma ko, ba bëgg ngeen santale ma ci Yàlla, ba tax ñu ciy sant Yàlla. Ku fay dem ko ne war nga xam ne la fa yóbbu, war nga xam ne donte bisub mbégte la, bisub jaayante la, bisub jaam Yàlla la, bisub bëgg lu baax la, bu fa yóbbu ay caaxaan. Bu dee ci soxna yi it, nañu góorgóorlu ci seen sol, nañuy góorgóorlu ci seen waxin, nañu góorgóorlu ci seen jëfin.
Te bañ faa sol yére yu gàtt. Te it ñu bàyyi xel xeesal bi sëñ bi ayoon ci dëkk bi. Fi ñu toll ni daanaka boo seetloo jamono, jigéen ñi, xale yi jigéen yu bëri ngi xeesal, di teg di wuti greffage ngir jëm Touba. Mu mel ne dëkk ba ñu jëm dañ ko bàyyiwul xel. Yow mi jëm Touba, nga xam ne tey boo gisoon sëñ Touba toog ci sa melokaan woowee, nga dem ne xaaral ma defar juwaat, na nga bàyyi xel ne melokaan woo nga war a yor, maanaam melokaan woo waroo ko yóbbu Touba. Comme tey maanaam boo dikkee, boo séenee sëñ Touba toog nee, nga dem làqatu ji ndax xaaral ma changé li ma sol, kon bàyyil xel ne melokaan woo waroo ko yóbbu Touba. Waaye na nga mel melokaan woo xam ne boo séenee sëñ Touba toog nga waaxu dem raam nuyu ji ko. Melokaanu mel noonu rek ku ko yor war ngaa mayam Touba. Waaye xeesal sa yaram bu xong coy, jël ay gafaat ak sa bopp, col ay colin yoo xam ne dëpp wut ak dëkk ba, na la wóor ne soo àggee ay bàkkaar dong nga fay jëlee, doo fa jëlee leneen ngërëm Yàlla, doo fa jëlee leneen ngërëm sëriñ bi. Kon nag nañ ko bàyyi xel te xam ne bis bi ñëw na, dañ koy waajal. Ñu ñaan Yàlla sama borom tabaaraka wa taala ñu fekk ko at yu bëree bëree bëri. Sëriñ bi nag daan wax ne képp koo xam ne yaa ngi dem te bëgg a dellu si te bëgg mucc ci oto yi ak ay oto yi, boo yëkkati sa tànk teg ko ci buntu oto bi, balaa ngay dugg nga wax bismillah, boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin, nee na oto bi ngay dugg day lu oto bi daw ci yiw daañu la ko bindal dem ak dellu si. Te it chauffeur si it ñu boole ci yar ak teggin, ndax li sëriñ waxoon rek, ku yaru suñ borom dana la fay, waaye ku ñàkk teggin it Yàlla du la fay. Kon nañ xam ne yar ak teggin moo ëmb lépp, moo boole lépp. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan suñ borom dafa leen tawfeex. Ku defee ñu jox soxna Adja mi rek mu am kàddu ci sànni, ku defee rek ñu door a kii ak bay sëriñ bi. Waaw, xam naa kàddu yu néew lay doon rek bu soo Yàlla, incha Allah.
Mu ngi noonu, am internet yi nga xamante ne yéen ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay, ci daayira bi nga xamante ne moom moo di Kendal Serigne Touba, ñëw nag waxtaan ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, rawatina jëwrin bi ñuy wuyoo rek ci Cheikh Abibou Mbacké. Mbokku taalibe yi, ngeen bàyyi xel ci kaddu yi nga xamante ne jëwrin bi dal dina ko yëkkati rek ngir njëriñ la, ndax njëriñ mooy loo xamante ne rek képp koo xamante ne rek taalibe nga, nga jëfee ko, da nga ciy am loo xamante ne rek moom mooy retour bi. Kon donc ñu ngi jaajëfal ñëpp. Xanaa ñu bàyyi rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kii ñu gën a wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di xibaar kii liggéey bi.